Tey ñeent ndey la Alquran tudd. Ñeent ndey la Alquran tudd. Benn, ñaar, ñett, ñeent, ba muy ñeent ndey. Ndey bu mujj bi ci lañ nekk bésam. Dafa am ndey goo xam ne kenn juru ko te sëy na te am na doom. Mooy ndey bu njëkk bi, ndey boo xam ne kenn juru ko te nekk na ba sëy, ba mu sëyee it am na doom. Ñaareelu ndey bi jur nañ ko, sëy na te amul doom. Ñetteelu ndey bi jur nañ ko, sëyul te am na doom. Ñeenteelu ndey bi kenn juru ko te sëyul te am na ay doom. Dégg nañ ko. Ndey bu njëkk bi kenn juru ko te ñëw na àddina. Kenn juru ko te dikk na àddina ba sëy na ba am na ay doom. Ñaareelu ndey bi jur nañ ko, màgg na ba sëy te amul doom. Ñetteelu ndey bi jur nañ ko, ñëw na àddina, dund na ba dee, sëyul te am na doom. Ñeenteelu yaay bi wala ñeenteelu ndey bi kenn juru ko te dikk na àddina te sëyul te jur na. Sëyut ak benn góor te jur na. Ndey bu njëkk bi mooy kan? Mooy ummuna Hawa. Ummuna Hawa mooy suñu ndey di Hawa. Dañu naan abnaawu Aadama banaatu Hawa. Abnaawu Aadama banaatu Hawa. Uskun anta wa zawjuka aljanna. Yàgg sa soxna si dëkk leen aljana. Hawa amul ndey amul baay, dafa facc ci Aadama. Ku ñu jur mooy ku ñu ëmboon, waaye Hawa kenn ëmb ko, Yàlla daf koo faccal, daf koo faccal, daf koo ñor bi, daf koo ñiiramtu génnee ko, daf koo rocc ci jëmm baay Aadama. Mooy ndey bi nga xam ne kenn juru ko te ñëw na àddina ba màgg na, sëy na ak Aadama ba am ay doom. Bokk na ci doomam Xaabil, bokk na ci Qaabil, bokk na ci Layuza, bokk na ci Iqlima. Caat ba mooy Siisa. Kon benn yaay baa ngoog, yàlla nañ ko Yàlla déggal yaa rabbi. Ñaareelu yaay ba mooy ki nga xam ne jur nañ ko, mu dikk àddina, sëy na, màgg na ci biir sëy ba ba dee ci biir ba dee te jurul kenn. Mooy yaay Asiyatu bintu Mazahim. Daraballahu masalan lillazina amanu imraata Firawna. Mooy jabaru Firawna, jullit la woon. Ginnaaw Yàlla ci waxin moom moo doon sàmm Muusa ba Firawna reyu ko. Lu Firawna bëgg a defee, mu ne ko nee nga yow Yàlla nga, xanaa gëmatoo na yow Yàlla nga? Mu ne gëm naa ko. Alaysa lii mulku Misra wa haazil anhaaru tajri min tahti afala tubsiruna ana rabbukumul aala. Mu ne comme Yàlla nga, sa géej gi moo la jox doom bi, xam na ne amoo doom, kon loo koy reyee? Moom Asiyatu xam na ne kii du Yàlla, nit kese la. Waaye comme dafay fuuy fuuy lu di dof dof lu mu gën koo yokk ndof rek. Waaye Asiyatu xam na ne Firawna du Yàlla. Kon Asiyatu baayam mooy Mazahim. Kon juddu na, sëy na, waaye Yàlla may ko doom, mooy ñaareelu yaay bi. Ñetteelu yaay bi jur nañ ko, dikk na àddina, sëyul te am na doom, te doom ba doomu yoon la, mooy yaay Mariama. Wa Mariama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafarna fihi min. Ok, ban yaay moo des? Mooy ummul qura, mooy ndeyu dëkk yi. Makka turam dëgg-dëgg ci Alquran mooy ummul qura. Moo tax xayrul xadim, suñu jàmbaar bu mag bi, ba muy woy Makka